Njool Makka yaa leen gën alayhi wa sallam. Yarju minal mawla, ñun ñépp yàlla nañ giseek Muhammada.
Ñu ngi leen di wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Di leen ziar bu baax a baax itam ci bés bi, weer wi nga xam ni ci lañ nekk. Di leen ziar it ci dëkk bi nga xam ni dëkk bu tedd la, ñu fekk leen fi. Ñëw nag ci sunu kër jëwriñ, suñu mag di suñu wëllëre, ñu yàgg lool, di suñu xarit. Waaye xam ngeen ni sababu dikk bi mooy sunu doom ji nga xam ne dafa bokkoon ci émission Taalifu Mag Ñi, te Yàlla dogal mu bokk ci ñi dem final. Sëñ Modou Dieye Sène mi nga xam ne nag moo ñu gàttandoo xasida googu, moom la ñuy joxaat kàddu gi mu nuyale ñi fi nekk balaa ñuy ñëw ci waxtaan wi nga xam ni li ko sabab mooy ñëw nemmeesu ki nga xam ne daan na jóge fii ay yoonu yoon di ñëw télévision Futurs Médias, bokk ci émission Taalifu Mag Ñi, ba tey ji Yàlla dogal mu bokk ci ñi nga xam ni war nañu jongante bu mujj bi, ba nga xam ni ñaari billet yi feeñagum mu bokk ci ñi ciy am ba mën a dem mottali juróomeelu ponk lislaam, siyaare ji Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam mi nga xam ni ci liggéey boobu la nekk muy maxfu yi. Kon sëñ Modou, ñu delloo la kàddu gi gannaaw bi ñu leen sante, jaajëfal leen, di feddaliwaat kóllëre gi bu baax a baax it mu yàgg lool. Di leen sant it ci seen taxawaay ci ndax bureau bi ëmb mboolem jàngkatu xasaay bi, jëwriñ nga ca. Ba tax na loolu it pas-pas la, pas-teef la, te it ñàng mi macha Allah ñu ngi ciy sant bu baax a baax. Xam naa ne groupe Futurs Médias ñu ngi leen di seenu ba mën fa am itam loo xam ne daan leen koy xoolee saa su nekk incha Allah.
Jërëjëf sëñ Jili, ñoo ngi rafetlu kàddu yi di bég ci jataay bi. Jataay la boo xam ne nag bu nu ko ëppal amul. Yàlla seede na ni bul woon a taw bi kon kër gi kenn du fi xaj, waaye Yàlla moo ñëw ay mbiram te dox xéewal la. Bi nga agsee nag fekk nga fi ni nga ko waxee sa jëwriñ di sa xarit di sa mag di sa lépp di El Hadji Mouhamadou Gueye, di bàyyi Abdoulaye Gueye, mi ngi feggoo ak rakkam di Serigne Mbacke Gueye moo toog nii. Yàlla dogal it kii seen mag di El Hadji Bassirou Gueye moom it moo toog nii sama wet. Serigne Abdou Karim Ndiaye kenn du la ko présenté, sa xarit la, sa wëllër la, ngeen yàgg bokk ay daayira ci réew mi, kon moom mi ngi nii teew.
Ñu fekk bitim réew sax.
Mi ngoog bu ko defee Serigne Papa Gueye tamit moom it di bàyyi ci laaj Gueye mi ngi nii toog ak ay rakkam ak sëñ Xaadim mi nga xam ne si bu fi laat nekkoon du ma tudd turam. Ci wàllu jàngkat yi sunu mag ñii di sëriñ Papa Ndiaye Mame Diarra, jàngkat booy dégg Tiwaawan rek fi ne mi ngi fi toog, fekk si ki nga xam si day sunu doom di sunu lépp, am yar, joxe cër, bëgg sëñ Bàmba lool ba moo ko may tey bisu teen bii. Kon lii ñaan rek mooy ci barke Borom Touba, donte benn billet wala ñaari billet moom ñoo ngi ñaan ci barke xasida Sëñ Tuubaa mu bokk ci ñu nekk. Kon ñoo ngi yemale foofu kàddu bi, bàyyi la nga wéyal.
Lan nga ñuy wax ci émission bi nga xam ni télévision Futurs Médias da ko ubbi tuddee ko Taalifu Mag Ñi, ngir soññ leen, ngir gën leen ci ñaax?
Waaw alaaj ji di laaj nga ma lu ma sawar a tontu. Émission la boo xam ne man nee naa ki nga xam ne si mooy seen jëwriñ di ministre de la culture Youssou Ndour, naka jekk nit ñi ñoo ngi ko séentu ca kanam, waaye fi mu ne li wér te wóor mooy umma islamique bépp ñoo ngi koy sant, ñoo ngi koy gërëm te ñoo ngi koy ñaanal ndax li mu def dafa rëy. Taalifu mag ñi ñun ñoo ngi koy rafetlu, amul benn yoon boo xam ne si Du ñoo ngi toog ak sunu njaboot di leen ci xettal, ñu koy bége, di toog di kontaan, rawatina sa jëmm ji nga xam ne si ni ko Alaaji Moodu waxee sànq moo ci nekk. Ban lay xam boobaak léegi jigéen a 30 at, waaye ci pëseef, ci bëgg xasida ak di jël mboolem lu ñuy jëfan programme bu am ci yoonu murit, di ko yóbbu Espagne, di ko yóbbu Italie, di ko yóbbu Amérique. Loolu rek nga mas di def. Moo tax ma ne la sa jataay bii nga am ci Télé Futurs Médias ak cër bii nga fa am jomb la. Kon ñoo ngi ñaan Yàlla si njiglaay te lépp yokk jëm ci kanam ci barke Borom Tuubaa.
Kon sëñ Modou, gannaaw bi ñu leen nuyoo, ziyaare leen, masawu leen itam, jéggalu leen itam ci naaje bi, ndax Ndakaaru tey kenn mënu fa xëy génn. Ñu ngi masawu sax, di profité masawu waale ñi nga xam ni loru nañ fa, ñi loru Touba itam, ndax Touba ba bi ñuy ñëw ñi fa loru tolloon nañ ci ñeenti bakkan. Ñi ngi ñaan mu yem foofu. Ñi nga xam ne loru nañ itam, ñu ngi leen di ñaanal sunu borom jéggal leen, di masawu ña fa génn seen kër ak ñi fa génn ca Ndakaaru ak ñëpp daal. Di ñaan taw bi moom kenn du ñaan mu dakk, waaye nag mu ànd ak jàmm ba ñu jeexal nawet bi ci jàmm te muurloo.
Waltuf bina wa hawwina wa kullana wa hab lana xusna al-itaami rabbana wa salliyan ala nabi wa sallimin waqdi bihi xaajati kulli muslim. Barke Cheikh Ahmad Bamba. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Bokki jullit yi, bokki taalibe yi, bokki dëkkandoo yi, gannaaw bu ñu leen nuyoo kenn ku ci nekk ci saw tur, di la fay ci saw sant, ci gën jaar sell am nuyoo, di delluwaat sunu cant ak sunu ngërëm ci subhaanahu wa taala, di feddaliwaat sunu ngëm ak sunu yaakaar àdduna ak alaaxira ci Cheikh Ahmad Bamba Xaadimu Rasuul, di wëlbati ko di màggal Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, te xam ni lii nu am lépp moom la, ndax moom rek la Cheikh Ahmad Bamba ni dann ba sunu boroom may ko tey lii mu ko may, ba nun ñii di ak njabootam kenn ku ci nekk ne ko Cheikh Abdoul Ahad Mbacké waxe woon, dem nga ba yaakaar ni sax dara nga ci ndab li te fekk doo ci dara, fekk nga ndab lu fees la rek nga naan ca ba dëkkam ca ba maa di defe ni dara nga ci te doo ci dara. Sëñ Jili, bég naa bu baax ci sa jataay bii ci sama kër gii, doole ci santaat Yàlla bu baax te xam ni ku liggéey da nga fayu, ku ñaan ñàkk, boo jëndee yaa moom. Ndax bi ñu yàllay boole Abdou Lahad mii juddoogul, ganewul àdduna, am fu wér fu ma la teg ngir jëmmi Cheikh Ahmad Bamba, di la xoole it tey sa jataay bii ci sama kër. Su ma doon ab rëbb damay wax ni sooyuma ci yow ci sama yéene, ndax nag ba nga kennalee Seexul Xadiim yéene ko lii du tey, bokkul ci muriti tey yii. Danaa la wax ni loolu ca muriti démb yi la. Ñu lay sant bu baax, di la gërëm bu baax, di la ñaanal suñu borom guddal sa fan, yokk sa man ak sa wér. Di sant bu baax a baax kii nga xamante ni nag moo jiite groupe Futurs Médias di Youssou Ndour, di ko ñaanal Yàlla moo xam ne mu bëgg Yàlla na ko Yàlla defal. Ndax kat réew moo xam ni 95% yépp ay jullit lañu, Yàlla dogal mu génn fël foo xamante ni bu ko neexee mu ni maa fa njëkk fël, ba pare waat ba waat firndeelaat ko ci jëf joo xamante ni kenn.